Mbokki sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci teewlu bi ngeen ma nar a teewlu, di wax ne tey moom man la seen mbokkum taalibe, seen mbokkum sénégalais Amir Abo, di nag ñëw ci ay tuuti leeral yu ndaw ci li fi xewoon te nga xam ne ba tey jeexagul, ndax bëgguñu mu jeex. Te boo gisee sortie bi sax, li koy waral mooy donte tooñ nañ ma ba ma génn dem naa nekk ci leneen, waaye nag may koo xam ne Yàlla daf ma dimbalee may ami information, di yëg ne que am na yeneen i pexe yu ñu nekk ci man ci dossier boo xam def na 2 at fi mu nekk nii. 2024 la woon, 2025, 2026, 2 at. Ma bëgg a ñëw nag ci ay leeral ba ñu xam ne que noppi gi ma noppi dafa di dama di ko am kilifa, moo tax ma noppi woon rek ne cell, doon xaarit, ndax dafa am lu bari da ngay bàyyi ba mu jot. Gis naa ne wax sax dese na jot, waaye faaw ma wax tuuti ngir ñu xam mbir yi nu mu demee, ñu xam ci tuuti, ndax dama ci dégg yu baree bari, waaye man maay ndey mbilli gi. Am tamit yu bari yu ci xew. Ma di leen xamal daal ci gàttal ne mbir yi nii la demee, dara yokkuwu ci, dara wàññeekuwu ci, ci nii ma koy bëgg a waxee. Man en personne, man maay Amir Abo, man maa jóg pour dimbali ay nit. Nit ñi ma doon dimbali ñoo wëlbati ko song ma. Ñi ma doon dimbali nag, ci digg bi laay jaar. Mi ngi tàmbale ci ndaw si. Ndaw si nag moo porté plainte, waaye mënumaa tëj. Waaye ñi ma tëj ak ñi tax ñu téye ma ñan la. May wax na tamit, balaa may tàmbali wax ji, justice nañu xool seen digganteeg Yàlla. Dama koy wax ne bureau yi sedd na lool, clim yi neex na, ngay fayee ko xaalis, waaye ñaar dara jaru ko ci àdduna: gàcceeg àdduna ak gàcceeg àllaaxira. Gàcceeg àdduna nag mooy man Abo, man fii ma toog, mu leer ma ne maa ngi toog, samay njaboot a ngi toog sama wet, ma xañ ay njabootu jàmbur seen baay ci loo xam ne lu neex nit la, lu neex benn nit. Te it góor di as gor, gor su ne war ngaa moytu ma jël sama téléphone bi woo la ne la allo, nga ne man la jàppal ma diw, téyeel ma ko. Loolu nag junj la, wala téel ma diw. Instruction Yàlla ëpp doole, instruction bu Yàlla suñu borom moo ëpp doole fuuf bu nit, ndax nit ki dafiy jógee. Waaye dañoo téye diw ndax nangam, te loolu nag dinaa ci ñëw ci sama kaa. Man duma waxal kenn, sama bopp laay waxal. Bureau yi sedd na, mais suuf si tàng na jër, biir suuf si tàng na, metti na, xat na, te ñun ñëppay dem foofu nag, loolu force la. Kon nag ku nekk xool sa digg ak Yàlla, li la nit di def loo ci loo xam ne ab àpp la, moom mu jeexal dem, nga di ko xool, mu di la xool, ak li nga xam da ngay des ak moom ba àdduna tukki. Man nag képp ku ma def ci sama dossier bi ak ko ci laale ba xañ ma sama njaboot lu tolloog benn minute, baalu ma la ba yowmal xiyam. Ok, kon léegi ma ñëw ci leeral Sénégal. Ni ngeen ko xamee mooy man daal nii la yëf yi demee ci gàttal. Sama biir kër laa toog ak sama jabar ak samay doom. Ah, ñu woo ma téléphone ne ma dafa am soxna soo xam ne dafa am ay jafe-jafe, jaaxle, bëgg ku ko dimbale. Ñu ne ko boo demee ci diw de dina la dimbale. Mooy ki ma indil ndaw si laay wax. Kooku nag tey su ma waxoon mën naa yàq lu bari ci famille, ndax daa bokk ci sama famille. Kon man samay mbokk rek ñoo may dugal ci yu kenn xamul. Bi mu indee ndaw si, xawma ko, xawma lu mu am, xawma lu mu man. Ki ngay triandé wala ki ngay dóor wala ki ngay nax, day fekk ñu ne la kii kat sa waay ku bari xaalis la, wala kii kat ku am nangam la, waaye kii daa ni ciy jafe-jafe yoo xam te ne nii mënatul lekk, mënatul naan, doo ko dimbale te Yàlla tax, comme da ngay dimbalee kooku, yaakaar naa nax mënul am foofu.
Biñ ma indilee ndaw si tamit, biñ ma ko joxee téléphone ñu wax, ma ne ko waa da ngay ñëw sama kër, ndax téléphone yi moom kenn mënut lijjanti dara. Bi mu ñëwee sama kër, moom ndaw si, Maam Jaara Taal bi moom Poroxaan Transit, bi mu ñëwee mu ne ma: "Ah, man de dama am ay problème yu bari, waaye bi ci gën a jàmp laa bëgg a waxtaane." Ma ne ko: "Bi ci gën a jàmp mooy lan?" Mu ne ma: "Déglu leen bu baax sénégalais yi, da ngeen bañ a dégloo nag xol waaye xel, parce que xol boo ko dégloo nit ki mën na laa bañ a neex. Sama jëmm bari na ñu mu neexut, ñoo xam ne sax li occasion la pour ñu jaar ci di saaga ak wax yi. Man yooyu intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy ñiy déglu te amee xel te ragal seen digganteeg Yàlla." Bi ndaw si ñëwee sama kër, kàddu gi la yëkkati wax ma ko: "Dama am ay problème yu bari, waaye bii moo ma tax a jóg, mooy dafa am ay chèques yoo xam ne yaakaar naa dégg nga ko, ñu jàpp ci ku ñuy wax Malle Seck." Damay tudd turam ndax Malle man xawma ko, mais xam naa ne ab jullit la, ab liggéeykat la woon. Waaye dama ne buñ li tax may tudd turam mooy na ma ko ndaw si waxee laa koy waxee. Te ma jàpp ne buñ demee ba mën a jàpp kooku, téye ko ba noppi fayloo ko alal tam yor njaboot, war nañoo mën a jàpp ndaw si. Ndaw si ñëw ne ma ay chèque trésor la yoo xam te ne dañ koo amee man ak ñeneen, ñoom nag jàpp nañ leen ba mu des man. Nag dama dawoon dem Poroxaan, waaye diw mii moo ma woo ne ma mën naa laa boole koo xam ne mën na laa dimbale, benn mu lebal la nga dem fay bor bi, wala déglul bu baax, wala mu wax ak Ousmane Sonko, parce que xam na Ousmane Sonko. Effectivement Ousmane Sonko du ma ne sax xam naa ko, mais man moom moo ma xam, ndax Olof daf ne balaa ngaa xam sa waay demal këram. Man xawma kër Ousmane Sonko fu mu nekk ci àdduna. Dégg naa cité kër góor gi, mais boo ma fa wàcce woon mënuma laa wax fii ngay jàdd wala fii ngay jaar ba mësuma faa dem. Invité na ma fa benn yoon, déw ma. Waaye moom boo takkoon ay bëtam, moom Ousmane Sonko, le premier ministre Sénégal, boo takkoon ay bëtam mu indi la sama kër. Ndaw si bi ma leeralee li nga xamante ne moom la am comme problème muy chèque yi, dama ko laaj chèque yi nan la demee. Mu ne ma chèque 560 millions laa ci am man. Ma ne ko chèque 560 millions nan la, ci naka? Mu ne ma ay chèque trésor la, trésor public, c'est-à-dire li ñun ñëpp bokk, ñun Sénégal, man ak yéen ak ñun ñëpp, ba ci samay noon ñi nga xamante ne dañuy saaga sax, yéen ci ngeen bokk. Mu ne ma chèque, ma ne ko nooy def ba jot ci chèque bi comme liggéeyoo trésor, trésor fayu la ko? Mu ne ma da ngay joxe exemple, dafa am xale bu nekkoon foofu ji mujj nañ ko jàpp ak beneen femme, da nga leen di jox 15 millions wala 10 millions ba 15 millions francs CFA liquide, ñoom ñu jox la benn chèque 560 millions. Loolu nag lu ko gën a doy waar yaakaar naa amul. Mu ne ma waaye loolu yëpp du problème bi, problème bi mooy wër gi ñu ciy wër di ñu jàpp. Man jàppale ma ba ma fay ko ba noppi rek dinaa la gën a leeral, waaye fi mu nekk nii mënumaa sax wax. Ma ne ko ah, man nag foog mu leer ci sama bopp. Mu commencé di jooy. Li ci gën a leer it mooy li mu doon wax ak man yëpp sama biir kër la, man mësuma fekk ji nit, sama biir kër la woon, te kër gi dafa am ay caméra. Bi mu ma leeralee ma gis ne ah, jigéen la, te wax na ma wax yu daw yaram, mooy ab taalibe Serigne Touba laa ni yow, ñu tudde ma Soxna Jaara Buso, dimbale ma ngir Yàlla, ndax damaa yor ay njaboot yu jigéen. Moom moo ma ko wax, te awma fenn fu ma wéeru. Ma ne ko waa léegi da ngay bàyyi ma xalaat ci, waaye fokk nga wax ma tamit nan nga bëgg ma dimbale la. Mu ne ma man soo ma mënee lebal ma dem fay, ma di la fay ndànk-ndànk. Ma ne ko déet, loolu mënuma ko, ndax xaw ma la ba di la lebal. Mu ne ma kon teg maa jàppale ngir Yàlla nga jox ma moitié bi. Ma ne ko noo, lebal la ci boppam laa mënut, wala boog di nga bàyyi ma toog xalaat ci, ndax dama yor boobu ca boobu jamono bi ma koy wax, ma ne ko dama yor ñaari soxna te dinaa ci waxtaan ak ñoom ba noppi. Mu ne ma baax na. Mu dem, su ma juumut 2 ba 3 fan, te juumuma sax dama ko waxee noonu, 2 ba 3 fan mu woo ma. Ma ne ko man de nekkuma Dakar, nekkuma Dakar, damaa génn, maa ngi sama kër Saly, weekend la. Mu ne ma waaw, mais foog nga dimbale ma, ndax lundi jot naa message boo xam ne bu jógee ci benn waay buy liggéey trésor, su ma fayut damay am problème, te bindal naa ko chèque jox ko ko, waaye chèque bi amul xaalis, dama ko jox rek pour mu téye ko, ne ko weekend bi moo tax, mais nag dana ko mën a jël. Keroog guddi ay veeru foofu moom dama wax wóorul, ndax ay à part minuit ba ay 1 heure du matin daal la agsi Saly. Bi mu ñëwee ñu toog sama kër, mi ngi yor benn Toyota yu ndaw yi, 4x4 Toyota yu ndaw yu tuuti yi. Bi mu ñëwee, am nag ñaari nit, ki ma boole moom ci la àndoon. Bi mu ñëwee, moom ndaw si di wax ak man pour ma lebal ko xaalis bi, wax na fa ba jooyee. Déglu leen fii. Sénégal nag dafa toll ci jamono ji nga xam ne booy wax ak ay nit ñi nga xamante ne daanaka kii leen, da nga leen di tegal lu nit ki mën a dégg, xam ne lii kat moom moo gën a wóor, ba noppi nga soog a continuer. Moom ndaw si moom moo doon, moom mooy wax nii.
Nga abal ma 100 millions, ma jox la sama kayitu baay, terrain bi nekk kër Jam Ñaar. 3 mois ma remboursé la sa xaalis, barke Alxuraanu Karim. Dimbali ma rek, parce que man sama bëgguma man sama terrain bi ma yem.
Camion yi nii sax
Dimbali ma rek ngir Yàlla.
Camion yi nga gaare.
Camion yii lay wax.
Dina say camion dina, man maa ngi fay ñaata par semaine ci Polytrans laa koy fay. Yow sa camion yi nga gaare pour lan la? Yow kay, yow xamante nañ ma la, yow di nga xam kuy Maam Jaara. Ngay nekk fii amaguñ 2 mois, nekk fii ñuy war a fay affaire xaalis, loolu nga war a bàyyi.
Dégg ngeen ko kon. Moom ndaw si ne dama ko yoral xaalis, moom moo may leb, dimbale ma, sarax ma ngir Yàlla, nga lebal ma 100 millions, ma jox la sama këyitu baay bu nekk Jam Ñaajo. Dégluwaat leen ko.
Nga abal ma 100 millions, ma jox la sama kayitu baay, terrain bi nekk kër Jam Ñaajo. 3 mois ma remboursé la sa xaalis, barke Alxuraanu Karim. Dimbali ma rek, parce que man sama bëgguma ma sama.
Ndaw si moom mooy wax, nee na 3 mois mu delloo ma 100 millions yi, jox ma këyitu baay bu nekk Jam Ñaajo. Bi ma ko waxee, ma ne ko non, man soxlawuma ay këyitu baay, soxlawuma benn garantie, dinaa la dimbale te Yàlla tax. Ma jël sama xaalis lebal ko. 2 jours dégguma ndaw si. Ma toog rek ba ci deuxième jour bi ci guddi gi, ndaw si yónnee ma message. Message yépp maa ngi ko gardé, téye ko, lépp laa leen di génneel. Bi ma yónnee message na ma ak benn photo, benn papier, mu ne ma xoolal li ma la yónnee. Ma xool ko, mu woo ma ci benn numéro 644 la ma wooyee, damay bañ a joxe numéro jàmbur. Ne ma non, sama beneen bi dama koo fay, mais dama doon dem Gambie, ñu jàpp ma ci frontière bi. Ma ne ko lu xew ba nga doon dem Gambie? Mu ne ma non, dama am benn business bu ma fa doon lijjanti, nangam nangam, ñu jàpp ma. Ma ne ko mais kayit bi lan la? Mu ne ma opposition lañ ma defal, ne ma mënumaa génn ndax dafa am ko ma yoral xaalis mu def ma ko. Mais lu tax nga may def li, lu la ko jaral? Ma ne ko man déedéet, man kay defuma loolu. Foofu nag sama xel commencé. Mu ne ma ah, loolu lañ ma wax. Léegi maa ngi nii, dañ ne ma naa duggaat, naa delluwaat Dakar lundi, naa delluwaat Dakar lundi, ma wuyu ji DIC. Xamoo kenn DIC, xamoo kenn DIC, nga dimbali ma ngir Yàlla, parce que su ma demee wuyu ji DIC dañ may téye, ndax ci problème mu chèque yii ma lay wax ci lañ jàppe woon diw ak diw. Tur yëpp ma waxoon, yenn yi fàtte naa ko, mais Malle Seck rek laa ci jàpp. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, xawma ko, Yàlla na ko Yàlla defal lu gën ci moom. Ma ne ko waa léegi, mu ne ma non, mais man su ma demee wuyu ji dañ may téye, te yow lii yow yaa ko def, parce que yoreelu ma keneen xaalis. Ma ne ko baax na, comme guddi na, baal ba suba dinañ wax, parce que boobu man affaire yi xaw na maa jaaxal tuuti. Bi ñu xëyee nag, man maa ko njëkk a woo, ne ko lenn laa lay wax de, boo ma joxul sama xaalis dama lay porter plainte. Dama doon, bi ma koy wax nag, Yàlla mi ma tiim xam na ne dama doon foo ak it doon ko tiital ngir mu delloo ma sama yëf. Ndaw si am ku mu waxal, ñu xamal ko ne Pierre Goudiaby Atepa xaritu Amir la, te Amir daf ko fonk, Pierre tamit fonk na ko torop. Boo mënee wax ak Pierre Goudiaby mu wax ak Amir, Amir lu mu jàppoon dina ko bàyyi. Mu dem di wax ak Pierre Goudiaby, fekk Pierre Goudiaby moomu, kon damay ñëw ci kaawam. Pierre Goudiaby daf maa mere. Lu tax Pierre Goudiaby mere ma? Ñaari mbir la ma Pierre Goudiaby mere, ñaar. Pierre Goudiaby, Sénégal laay ñëw leeral ñi may saaga naan non, Pierre Goudiaby lan la lay doyee, multimilliardaire la. Pierre Goudiaby maa ko doon dimbali. Pierre Goudiaby, man maa la doon dimbali. Pierre Goudiaby mi ngeen di wax multimilliardaire la, jamonoy Mobutu la woon loolu. Pierre Goudiaby tanewu leen.
Te moom porté na ma plainte, mais dinañ tontu ci loolu kanamu tribunal. Dafa am yu tuuti yu may wane fii rek. Li may wane fii, bu dee 110 yi laay wane fii, maak Pierre Goudiaby ak femme bi ak Ousmane Sonko ak Gelongal ak Cheikh Yérim Seck, faaw ñu taxaw tribunal moom. Loolu dafa leer. Lu ma ciy fekk nag na ma ci fekk. Wutuma ndimbal nag, ndax téye nañ ma 6 mois yoo xam kenn mësumaa dégg ma wax loo journaliste, kenn mësumaa dégg ma fay nit pour mu waxal ma. Te 6 mois yëpp Sénégal ñëpp nekk di wax ci man daanaka. Foo romb ñu ngi taf sama photo di ma saaga, banaa ñëpp ak Yàlla, baalu ma kenn. Waaye bi liy amee, man nag Yàlla bu la bëggee daf lay teg nattu. Nattu bi mooy lan? Fi ma dal yëpp benn baaxu ci. Déglu leen bu baax. Femme bi baaxul. Pierre Goudiaby moom demoon di wuti ndimbal, ñu jàpp ne sama nit la, ndekete moo gën a bon femme bi. Pierre Goudiaby moomu it jël téléphone di woo Ousmane Sonko, jaxase ma ak moom, ndeke Sonko moo leen raw ñoom ñëpp. D'accord, ñu demati encore avocat Pierre Goudiaby dinaa ci ñëw, Cheikh Yérim Seck dinaa ci ñëw, Gelongal dinaa ci ñëw. Pour bañ mbir yi jaxasoo, dama tolloon ci Atepa. Bi ñu ñëwee ci Atepa, est-ce que xam ngeen ne mësuma recevoir plainte, mësuma recevoir convocation? Dama toog sama kër rek ak sama jabar, sama doom ak benn maire boo xam ne dafa ñëwoon doon ma jaay kër, ànd ak nit ku baax, xawma ko moom it, yaakaar naa boobu mooy première fois ñu gisee. Mësuma gis nit ku baax comme nit kooku. Xale la nag, ndax moom moomoon kër gi. Ñu ma doon jaay kër gi 300 et quelques millions. Bi ñuy wàccee xaalis bi pour compter pour ma fay kër gi, ci la dig ñëw lu mat six wala sept personnes sonné. Man leen non, man ngeen kii sama jabar, man ko noonu indil tegal xaalis bi ngeen compter ko, man ma xam naa ku may seet la. Ma ñëw ubbi bunt bi, ñu ne ma Amir Abo la ñu laaj. Man leen Amir Abo, waaw man la de. Ñu ne ma waaw dig. Man nag Yàlla dafa dogal lu ma tiit ci àdduna, borom kersa laa nag, ndax as gor laa, am naa nitu kersa laa, te dañu maa yar tamit. Waaye nag lu ma ragal moom existé wut, surtout nag kaso ñi ko xamut. Moo tax bi ñu ma fa téyee, ma ne man musuma ñaan ndimbal te duma ko ñaan, ndax ay ree la ma def, ndax at yi ma def ci daara, daaraa gën a metti. Kaso bi daaw ma yalwaan di lekk, te daara ji dama daan yalwaan. Fi ma doon tëdd ay nit laa doon tëddandool, du ay bàyyi ma, du ay mala. Daara ja li ma doon daj, Yàlla bu ma ko dajati ci àdduna. Moo tax bi ñu ma fa tëjee, daara ja rek la ma doon fàttali, dama doon ree rek. Moo tax képp ku ma mas a seet siit, xam nga ne kii ma fekk fii yëgul fi ñu ko téye de. Am na ñu ma daan wax lool. Am naa sama benn avocat, sama avocat la, mais sama mag la, muy maître Baboucar Cissé. Dafa ma daan tooñ naan ma waaw mais yow dafa mel ni fii dafa neex ci yow de. Ma ne ko billaahi, damay toog sax parfois nii, ma ne non, su ma génnee fii war a bàyyi fi sama gars yi dem, danaa leen wéetal te nañ ma wéetal, parce que man loolu laa xam. Biñ ma jël see dig, man leen noonu nañ leen dem. Ma ne sama jabar non, compter continuer leen li ngeen di def, compter leen xaalis bi nga jox leen ko, ñoom ñu dem. Te boobu ma ne leen nag, dama koy wax fii, maire bi, ndax yëg naa li maire bi def ci sama problème. Maire bi ma doon jaay kër gi, nga xam ne bis boobu mooy première fois moom it mu gis ma. Te pourtant nee naa ko maire, mu naa ma ne ko sa doom bu dee problème a tax muy jaay kër gi, bu dee 200 millions, jëlal xaalis nga jox ko mu dem, mu régler problème, bu noppee mu delloo ma. Man fu ma xaalis fekk foofu la may bàyyi. Waaye dinaa wax lim ci def, ndax biñ ma téyee, maire bi ci boppam moom moo contacté waa DIC ne leen dem naa këram, yor na lii ak lii ak lii ak xaa moo wax yépp. Mais bàyyi naa ko ak Yàlla moom it, ndax moom newoon na soppeek Ousmane Sonko la. Yàlla dogal bi ma ñëwee DIC, ma toog, dafa am ay questions yu ñu ma posé yoo xam ne man bu ma dee gisee nit ñi di ragal DIC, peut-être kumpa la, mais du li fa nekk. Ndax nit ñëw jàkkaarloog yow di góor ni yow di kilifa, nga ñëw ne ko yow yaay Amir Abo, man la, dangaa xam Maam Jaara Taal? Man la xam naa ko bu baax. Foo ko xamee? Man la dañ maa boole ak moom. Nu ngeen xamante? Man la dafa am problème, ñëw pour ma dimbale ko. Ci ban problème? Man la déet, problème boobu nag mënu ma ko waxee, yaa ma wax lan moo ma fi indi. Nga ne ma déet, moom dafa am lu mu wax, mais dañ lay laaj ba pare.
Man la waaw, problème bi mu am de mooy ay chèques yu fi amoon, mu bokk ci ñu yore woon chèques yi, amee ci bor bu toll ci 560 millions. Ma yëkkati woon sama xaalis nag jox ko mu dem. Ah, fay na ko, fayu ko, xaw ma, waaye daal xam naa ne wax na ma ne am nay jafe-jafe ci yoonu Gàmbi bañ dëpp ko. Boobu nag am naa lu ma ko wax ne ko dinaa plainte, mais dama ko doon tiital di xool pour mu delloo ma sama, waaye xaw ma nag. Te itam xaw ma woon sax moo ma indi fii. Ñu ne ma waaw, moom nag nee na daf laa, déglu leen bu baax, neen Maam Jaara Taal nee na daf laa jox 100 millions francs CFA. Man leen ah, ñu ne man leen ah waaw, maa ngi leen di déglu rek ak lan. Ñu ne ma waaw, déet, tontu ci loolu. Man leen déet, bu nee daf maa jox 100 millions, ku ne xam na ne même commerçant moom un franc bala nga ko lekkal junni nit dinañ toog boole bind, xeeb nañ sax benn avocat. Ñu ne ma waaw. Man leen léegi bu fekkee dama ko lekkal kay, moom dama wax naka laa ko lekkee la, ci ban façon, daf ma koo viréel, daf ma koo jox cash, daf ma koo jox pour lan, daf ma ko lan ak lan moo xew. Ñu ne ma waaw, nee na da nga ko wax ne ko dangaa xam Ousmane Sonko, te comme moom dafa am problème, déglu de, te comme moom dafa am problème ak trésor, maanaam état au Sénégal, kon muy bañ problème bi jëm kaw, mu ne comme xam nga Ousmane Sonko, na ñëw nga dimbale ko. Bi mu ñëwee sa kër, nee na nga ne ko waaw, effectivement xam naa Ousmane Sonko. Nee na moom mu yëkkati 100 millions jox la. Boobu la la gëj a gis, te problème rek la wut, moo tax mu porte le plainte. Lii mooy waxu moom lañ ma wax ne moom lii rek la Maam Jaara Taal wax. Man leen dégg naa bu baax li ngeen wax. Ñaa man leen waaw, loolu moom bu demee noonu nga yaakaar ne kon nit ñi duñ xëy di wax ne damaa xam Jomaay, parce que boo xamee premier ministre rek ñu jox la 100 millions, est-ce que boo xamee président duñ la jox 500 wala 1 milliard? Benn. Deuxième, ñu naa man leen ci damaa xam Ousmane Sonko nga jox ma 100 millions, kon yow li nga def war naa rëy torop torop. Muy ñaar. Ñetteel bi, man leen lii ngeen ma wax nii, man ndaw si wax na ma ko, te yooyu maa ngi ko enregistré téye ko. Mu ne ma ndijaayi Ousmane Sonko, bu du woon xaalis bi ma ko jox dinaa mën a fay sama bor, ndax jox naa ko 200 millions francs CFA. Moom Maam Jaara Taal ma ko wax, dinaa indi preuve yi. Ma ne ko 200 millions pour lan la woon? Pour sa lii nii? Mu ne ma déedéet, pour sama benn cousin ku ñuy wax Moustapha Sow. Détails yu bari nag la ci indi ci affaire cent et quelques milliards bu ne dañ ko jiiñ cousin am. Moom ndijaayu Ousmane Sonko ne ko mën naa wax ak sama jarbaat rek le problème bi. Nee na ñu jox ko moom Maam Jaara Taal, mu jox ko 200 millions yoo xam te ne nee na Njaga Taal ak Alioune Taal ñaari magam lañu. Nee na ñoom ñaar kenn ku ci ne yaa ko jox 100 millions, muy 200 millions, mu dajale ko dem jox ko ko, waaye kooku da koo nax te ñemewu faa dem, ndax kooku mooy su ma juumut xaw ma bras droit, xaw ma lanu, xaw ma chef de cabinet, xaw ma directeur de cabinet bu Ousmane Sonko, ndijaayam. Danaa indi loolu ci télé ba mu leer nañ ñi, nit ñi déglu ko. Ñu ne ma ah waaw, mais loolu moom moom ak kooku la dik, loolu lañ ma wax, moom ak kooku la, waaye yow daal nee na lii la la jox. Man leen lii mu wax nii du dëgg, te lii yenuwul maanaa, lii waru leen ci sax téye kenn di ci woo kenn. Xam ngeen lii xel nangu ko. Xam naa Ousmane Sonko, Ousmane Sonko sax moom mooy kan banaan indil ma 100 millions, nga di ko indil 100 millions, même 1 million ba nga war a yow ne xam nga ko rek ñu jox la 100 millions. Ça veut dire kon kay Ousmane Sonko kay bu am nekkee multimilliardaire, c'est normal, parce que bu fekkee boo ko xamee rek ñu jox la 100 millions. Ñu ne ma waaw, léegi yow lan nga bëgg kon? Man leen non, man xawma lu ma bëgg, man li ma bëgg mooy toog sama kër, mais yéen ñi ma indi fi yéen a may wax li ngeen bëgg. Ñu ne ma non, li ñu bëgg mooy nga delloo ko 100 millions bi bu fekkee yaa ko jël, te balaa nga ko koo delloo, balaa nga ko koo delloo, dañuy woo femme bi mu ñëw ngeen def confrontation. Confrontation. Man leen baax na, loolu moom, loolu man maa ubbi sama gémmiñ ne leen loolu su amee mu ñëw teg benn preuve bu ndaw bu dee 1 milliard franc CFA, du ma jóge fii ci police bi te joxuma leen ko, sama kër laay woote ñu indi ko. Moom liet naa sëy boobu maa ngi toog jàkkaarloog moom ni ci taabal ji, waaye nag bu mu fàtte ne ci taabal ji ma toogoon document yi am na jàllu dossier bu nekkoon foofu, do jàll boobu yépp Maam Jaara Taal la, ay plaintam la. Waaye saa suñ ko waree jëli ji dañuy wax déedéet, am na koy wax déedéet dinaa ko régler parce que xaritam la. Babacar Mbaye Diouf, Maam Jaara Taal xaritam la, Pour mu leer, Babacar Mbaye Diouf mooy commissaire bi. Bi ma lieutenant Sey laajee loolu ba noppi, wax ma affaire confrontation bi, ma wax ko waxu 1 milliard, bu indee preuve, sama kër laay woote, sama jabar andil ma ko. Dafa ne ma ah, mu ne ma kon da nga denc loolu sa kër. Xam nga nag du damaa dof. Sénégal am na ñu ma ko nett naa ma non, booba nga def erreur, parce que man leen defuma erreur. Sëñ bi, man ni président de la République wala premier ministre ma ne am caisse noire am tam doon xaalisu askan wi, noonu la ab Sénégalais lambda mën a liggéey alalam jum moom, teg ko biir këram su ko neexee. Tey tamit beneen bi mooy man yoruma xaalisu état, mësuma gagné marché état. Su ma neexee ma yor sama xaalis. Au contraire, man sama xaalis bitim réew laa ko doon jële, di ko indi sama biir réew, di ko bokk ak samay mbokki sénégalais. Mësuma gagné un franc CFA biir Sénégal, un franc. Marché état xaw ma nuñ koy amee, sama yoon nekku ci, sama yoon nekkut ci dërëm état. Mësuma may un franc CFA. D'accord. Bi loolu amee, ñu ne ma wax d'accord, léegi kon ni ñu def, kon toogal ñu woo femme bi. Ma ne d'accord. Lieutenant Sey jóg, dugg, dox dem ci bureau Babacar Mbaye Diouf, commissaire Babacar Mbaye Diouf. Xaw ma nag lu ñu wax foofu, nekkuma fa. Bi mu dellu sax daal na ma waaw, waxtaan naa ak sama supérieur, sama kilifa, moom moo xam femme bi, dina ko woo nee na. Waaye léegi il faut balaa ñëw woo femme bi, te comme mi ngi guddi, yow nga indi xaalis bi teg ko, ñu xam ne yow mii, bu femme bi ñëwee waxut lu leer, nga jël sa xaalis dem. Te ba noppi sax nga topp femme bi ci 100 millions bi nga ko njëkkoon a jox. Su indee lu leer nag, ñu jox ko xaalisam. D'accord nañ? Man ko d'accord naa. Am na ñu may wax it loolu pièce la. Man leen loolu ñoom la rek. Man ci li ma nekk dëgg la, moo tax ma ñeme ci lii may wax. Parce que nag xaalis boobu lu ko ëpp ngi woon sama kër, te ba tey dama ciy ñeme wax ko, du ma nëbbatuuma. Te buñ ma laajee foo ko jëlee, ma wax ko. Te dërëm jógewu ci ci drogue, dërëm jógewu ci ci arme, dërëm jógewu ci ci marché. Te su ma waxee fi mu jógee, ñu xam ne bu ma neexee ma denc 10 milliards sama biir kër. Ma woo sama jabar ne ko jëlal, demal ci yéegal ci kaw, nga dem fi ma denc sama xaalis, jël fa benn kees nga indil ma ko. Mu ne ma lu ne? Ma ne ko non, kees boo jël 100 millions ne jël fa benn kees nga indil ma ko. Dégg naa Babacar Touré di fen naan non, dafa ñëw indi 200 millions. Loolu dina ko leeral ci kanamu yoon. En tout cas sama jabar 100 millions la indi. Bi mu ñëwee toog, ñu teg 100 millions, ñu dajji kees gi, génne, compté ko, muy 100 millions. Ñu dem woo li lieutenant Sey, dem woo commissaire Babacar Mbaye Diouf. Babacar Mbaye Diouf bi mu ñëwee waxatul sax, dafa ñëw rek ne ma, c'est-à-dire man damay def blanchiment d'argent parce que xaalis bi ma denc sama kër yoon da koy tere. Mu jël téléphone, moom commissaire Babacar Mbaye Diouf moo woo Maam Jaara Tall. Maa ngi toog nii, lieutenant Sey toog sama kanam, Commissaire Babacar Mbaye Diouf mi ngi taxaw nii ci sama droite, taxaw woote téléphone, def ko nii. Maam Jaara wuyu, mais ñun yàgg nañ ci wax téléphone. Nit ki bu waxee rek nga xam ne yéen ñaar ñii xamante ngeen, ndax xam nga su ma looy na la allo, waaw commissaire, mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi, mais su ma looy na la waaw, na nga waaw yow nangam rek, xam na xamante nañu. Commissaire bi mu ko woowee ne ko waaw Maam Jaara, jaaru sax ci tur moom ndaw si daf ko ne waaye na nga def? Mu ne ko waaw, sa waa ji moom tudd ma. Mu ne ko sa waajaa ngi nii, indi na 100 millions, léegi nee na pour ngeen def confrontation. Déedéet, man kay waruma waroo wax nee na. Yow yaa ko war ni nga man def man ba jël si ma ci sama biir njaboot, jël ma dugal ci oto indi. Noonu nga war a wax ndaw si ne ko eh fan nga nekk, soxla sax fan nga, ndax man laa jóg ma fan nga nekk, nga dem jëli ndaw si indi ko teg. Mais déedéet, da nga ne ndaw si nee na ngeen def dafa bëgg ngeen def confrontation. Ndaw si baat bii la tontu: ñëwuma, nee ko damaa dem Dagana. Dagana, barki Alquranul Karim, bu amut yàlla naa yées ci yoon wi ma bokk. Nee ko damaa dem Dagana, ne ko commissaire man wax naa li may wax ba noppi, téye leen ko foofu, bu leen ko déglu mu wax, te jàllale leen ko, barki Ahmadul Xadim, jàllale leen ko ba noppi. Teg ci moom ndaw si, xamal ko ne xaalis bi man dinaa wax sama avocat mu ñëw jël ko, yow nee ko rek damaa dem Dagana. Saa waay fi mu taxaw ak lu la Yàlla mën a may, am na loo xam ne góor attanu ko.
Xaw na kii sax après daal ne ko non, dinaa la daal di coupé. Foofu nag ma gis sama bopp, ma ne man kon jox leen ma sama xaalis ma dem ñibbi. Yëf yi bi mu jaxasoo ci lañ ma génne, wàcc ma ci suuf. Waa léegi waaye tak nii la dañ fii ci kaw ak ci suuf. Man maa ngi ci suuf, ngeen dugal ma ci grille, maa ngi toog foofu. Ndaw si bi ñuy jël si 100 millions bi, man maa ngi toog nii, grille baa ngi nii, maa ngi jàkkaarloog avocat bi ñëw dugg, ndaw saa ngi ci biti ak samay jabar ñu di ko gis. Avocat bi ñëw dugg, ndaw si xaar ko ci biti, ndaw si ñëw dugg ci biir nga avocat bi, ñu jël 100 millions yi jox ko. Waaw léegi man mi ne ci suuf kay, même bu ma amoon junniy avocat sax, te it liñ may déglu yëpp aw ma avocat de, dama leen fàtte wax ne liñ may entendre yëpp aw ma avocat. Waaw, parce que liñ bëggoon il faut ñu am ko. Bi kii ñëwee, xanaa yow bu ma amoon ni avocat sax, mais maa ngi ci suuf, mais 100 millions francs CFA naka la ko police di joxee? Yéegal ma nga ne indil Amir, ma ñëw toog, nga ne ma waa léegi femme bi ñëwut nang mag nang wala aw, mais xam nga ne kon dinaa fi suliwaat waxu ndaw si li mu wax, mais déedéet, da ngeen maa bàyyi foofu, kee ñëw jël saagu 100 millions. Ah, bu dee 100 millions yëpp a génn, waaye jël na daal saag génn dem. Ba tey taxut ñu woo ma de. Ma toog ba 21 heures, benn policier ñëw na ma: "Ana Amir?" Ma ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ma: "Noo kaay." Ma ñëw taxaw, mu ne ma: "Noo, da nga fi am bagage." Ma ne ko: "Ah, lu xew?" Mu ne ma: "Noo, da ngay ñibbi." Ma ne ko: "Ñibbi?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Non, man aw ma fi bagage parce que tey laa fi ñëw, mais am naa fi benn kees bu def 100 millions." Mu ne ma: "100 millions?" Ma ne ko: "Mu ne ma: "Non, mooy yi nga war a jox ndaw si." Ma ne ko: "Waaw, mooy 100 millions yi ñu wax ne moom laa yoreel ndaw si." Mu ne ma: "Non, loolu jox nañ ko kii ba mu dem, jox nañ ko ci bëccëg, yow xanaa yëgoo ko?" Ma ne ko: "Non, yëguma ko." Moom policier bi dafa tiit, dafa ma ne: "Non, naka?" Ma ne ko: "Non, naka laa koy yëgee? Maa ngi suuf toog de, xaalis baa ngi ci kaw." Mu ne ma: "Non, mais signé woo?" Ma ne ko: "Non, fan laay signé?" Mu indil ma këyit na ma lii. Ma ne ko: "Non, man signé, en tout cas signé wu ma, fekke wu ma, yëgu ma, tinu ma." Barki Seexul Xadim. Fi ñu taxaw di wax, commissaire Babacar Mbaye Diouf di wàcc escalier yi pour doon ñibbi, ñëw ne ko: "Non, lan lay wax?" Mu ne ko: "Non, daf ne daf fi am 100 millions." Mu ne ma: "Non, ban 100 millions? 100 millions bi, colonel Abdoulaye Bass bu douane nee na sa frère la, sa rakk la, ñëw na fi indi fi benn pa bu tudd, waxoon na ma tur bi, fàtte naa ko, ne ma moom moo la ko jëlal, moo ko engagé wu pour yow, pour mu nekk sa avocat. Pa bi ñëw na signé sa place, joxe nañ 100 millions, fay nañ 100 millions bi. Ma duggaat ci biir grille bi. Maanaam su ma fi toogee di ko ne lii yëpp ni yii samay oto la, man maa leen moom, ma nga dig ñu téye. Waa léegi 100 millions laa am ak nit problème na loolu lañ wax de. Ñu nangu 100 millions bi jox ko ndaw si, delloo nañ ko ko ba noppi. Léegi wëlbatiku nangul ma oto yii yëpp, nga xam ne benn ci oto yi 110 millions francs CFA la fay douane, benn ci oto yi nga nangu yooyu yëpp. Waaye yemuñu ci de. Sama kër nag biñ may téye, dama amoon 850 millions francs CFA yu ma denc sama kër. Ñu jël 100 millions, sama jabar indil ma 100 millions, ma jox, ñu jox ko ndaw si. Waaye léegi li ci des, kan moo ko jël? Danañ ci ñëw, ndax kër gi amoon na ay caméra de surveillance, te bañ ko jëlee ba léegi kenn waxu ci. Kon perte naa 750 millions yi, perte naa oto yi, perte sama honneur, pertaat 100 millions bi ñu jox ndaw si. Te ba tey musuma jàkkaarloog ndaw si, musuma jàkkaarloog Atepa, musuma jàkkaarloog ki naan ma kii waa Gelongal la.